Daal di koy batale ki nga xam ne Ousmane Sonko yéen dans tout ça.
Ah kay, ah kay. Li xew mars passé, da ngay dégg ñu koy bàkkoo Ousmane Sonko leader bi ci boppam. Yéen xam ngeen ma, yéen APR ak Benno Bokk Yaakaar, su ma yëngalee da ngeen di daw dugg ci ron lal yi. Ba ci président Macky Sall maa ko sauvé, ñëpp di ko dégg. Dafa am nag nit ñoo xam ni boo leen di puus ñu naan déedéet, nga leen di puus ñu naan non, nga leen di puus ñuy daw ndax bëgg jàmm. Bu yàggee bu nu jëngoo rek àddina tas.
Kon da nga jàpp ne waa Benno dañoo fayul ni?
Bennoo dañu commencé di jéngu parce que Ousmane da leen di fippuloo ay moroomu góoram, mu naan leen su ma yëngalee da ngeen di daw.
Kon daal yow Coura, tir d'arme yi am fa ca Bounkiling, xam ne nit xaaral rek, xam ne nit mënoon na ca ñàkk bakkanam, da nga ko cautionné yow.
Mais ñoo njëkk a tiire. Mais ñi ñàkk seen bakkan ci le 14 da nga ko fàtte.
Mais Coura, bu ñu la déggee wax ne est-ce que tiitaange war a judd ci réew mi?
Non, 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 dama bëgg ñuy wax dëgg. Violence bi bëgguma ko, bëgguma kenn dee, bëgguma kenn deretam sotteeku.
Mais yow sànq ba tey propos yi nga tëne nii la lii ay lii violence la.
Non, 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 li may wax nii, xam nga man dama ñeme, man ragaluma, ragaluma, man dama am fit. Man Ousmane Sissoko mooy sama maam, da daan ànd ak Maba Jaxu Ba ak Fodé Kaba. Man dama donnu fit. Sonko moo tax waa APR yeeg Benno yi jéngu. Dafa ni leen su ma yëngalee da ngeen di daw. Ma ne ko man du ma yëngalee damay buddi, man du ma chèque rek bàyyi, man lu ma yëngal dama koy yëkkati.
Mais kon li nit ñi di wax naan instant bi yéen parti au pouvoir da ngeen, c'est-à-dire da ngeen C'est-à-dire non, xaaral, c'est-à-dire rôle yi instant bi dañ ko inversé.
Ah, dañu jéngu.
Yéen a mujjee nekk opposant, ñee mujjee nekk li nga xamante ni moo di mouvance président si parce que tey parce que tey non non, yéen moom amul instant bi amatuleen benn personnalité parce que yéen ñee bu ñu jiitoo léegi ngeen tab seen ginnaaw, parce que yaa ngi koy wax léegi, nee nga da ngeen yàgg xaaral rek, xaaral, da ngeen yàgg nemmee ko benn pat pataara, ñoom ñu leen di rëkk rek, ngeen naan pat, te loolu mooy seen rôle.
Déedéet, ñi ngi ci sunu personnalité ba tey. Nee naa la koy dóor ko ñoo jiitu, ñoo xew. Waaw, waaw,
Léegi nee nga da nga dem ba ci biir, après yéen tamit ngeen daal di riposter. Donc tey jii rôle bi nga xam da ngeen ko inversé dafa mujjee nekk dëgg.
Mais yéen xoolal fu ma dem dellu ginnaaw, ñun ñu am tànku kanam, Pastef moo yor tànk ginnaaw.
Est-ce que loolu nekkul dellu ginnaaw, Coura?
Fu ma dem ñu ne ma mais yéen Ousmane ba mu yëngalee, mais muy metti sama xol, da ngeen a daw. Man ba Ousmane di yëngal dama doon def ay vidéo, ñu may woo Coura noppil, Mais ñëpp bul wax noppil, dañ lay fekk sa kër taal ko.
Ko doon woo?
Ma ni leen waa kër Ousmane Sonko genn wàll gépp dama leen a xam, Pastef genn wàll gépp samay xarit lañ.
Mais dama ni yéen pat pataaral bi, c'est-à-dire pat pataaral bi, loolu moom la ñuy xaar ci yéen, parce que tamit yéen jamono jile yéen a téye réew mi.
Patt pataaral bi moo indi lii ñu jëngu.
Donc tey ji boo jiitee nga nekk kilifa sa kër, yow yaa war di jëlale, yow yaa war di jégale. Waruñu leen aussi waruñu tey jii waruñu leen dégg ci ay defante, parce que li nga wax ni mooy defante.
Ah, jëlale li passé ba ñu rey ay 14 personnes.
Yow da nga jàpp ne fu mu ne nii il était temps, defante bi dafa jot.
Mais bu Racine Talla bi maa ngi ko doon seetaan, xeer lañ ni ngi naan waa APR a ngi dawati, waa APR a ngi dawati. Loolu la ñu tàyyi. Te gis nga lii dafa nekk bu ñaaw boo xam ni man bu njëkk ba daan naa gis ay ñoom Pa Ahmed Diène, ñoom Aram Diène ak waa PDS sànnante xeer yooyu, mais musuma gis ay pistolet. Guleet ma gis nga gis kuy tiire pan Auchan yi ubbi pan rey ay nit di tiire ci doomu aadama yi.
Parce que xam nga xam mais jàppoon ne dama ni est-ce que jàppoon ne situation boobu yëpp tey jii li ko waral moo di dafa am beneen politique bu yees bu nga xamante ni moo am ci réew mi te amu ko woon suñu temps maam yi.
Ah, da nga bëgg ñu bàyyi leen ñu tiire waat ñu dee. Musul am.
Ñu gis ku mel ni ay ñoom Coura Macky def seen live di wax leen saf. Ñu gis ku mel ni ci wàllu woo ca beneen wàll ba également ñoom Tunkara, ñoom également def seen vidéo, ñoom it di wax lu leen saf.
Walla ba ñuy wax di saaga ay ndey, di woowee réew mi góor jigéen.
Est-ce que tey gi du loolu moo tax violence verbale bi nga xam yéen tout le temps da ngeen koy def ci seen live yi tey jii moo waral tamit ba ñuy génne ay goon comme ni nga ko waxee léegi nii, te loolu kenn daaw ko nemmeeku ci langum politique bi, te loolu jaru ko.
Soxna si, APR kenn xamu ko violence, APR kenn xamee ko wax bu ñaaw.
Mais APR li mu def nii foofee ca Bounkiling, yow loo ko tuddee?
Mais fayu
Parce que ki nga xamante ni moom moo ko def, moom moo génne arme, te moom ci yéen la bokk.
fàtte nga ci élection yi député.
Nga ne APR kenn xamee ko violence.
Non, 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 fàtte nga ci élection député yi li ñu def Doudou Ka bani paa yi boo leen tam xaritee dinañ leen rendi.
Coura, ci ban réew nga nekk?
Paa yëpp génn di wax.
Doudou Ka, mais Doudou Ka tamit deful pat pataara, moom it dafa riposté.
Mais waa léegi buñ lay dóor doo fayu. Dem bay arrêté ñu julli, dem bay arrêté pour ñu def laylatul xadar. Waa kër Sonko yi foofu ci Casamance, yéen kon daal dañoo bëgg daal waa kër Macky def tekk ñuy def.
Mais julli boobu yéen également tere ngeen ko Sonko fii ci Dakar keroog seen manifestation bi.
Kenn terewu ko, déggoo ba mu duggaatee li mu wax.
Kon bul ni affaire tere julli.
Julliwuma woon, dama doon xool naka la ñuy defee.
Sonko dafa feebar. He's sick in the head. Dafa am problème mu cerveau. Ñi ko topp xamuñu ko. Il faut que nga xam nit pour xam ni kii li ko Adji Sarr jiiñ dafa wëlbati mémoire bi ba ñi muy àndal, ñoom Bassirou Diomaye Faye ak ñoom El Malick, ñëpp a jommi, ñëpp a jommi ci waa ji.
Non, ñooñu jom ñooñu ba tey ñoom ñi tey lañ gën a tey lañ gën a ànd ak waa ji.
Dañu jaaxle. Àndu ngistal. Nee naa la dama sori ci Pastef, dama ci am ay xarit, damay Ndakaaru.
Mais nag Coura, yéen, c'est-à-dire bu ñu seetaanee waa Benno Bokk Yaakaar ba ci ki nga xamante ni moo di seen tête de liste nationale de Mimi Touré, sortie yi muy def yëpp maintenant dafay focus ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Mu mel nag vraiment neexu ba neexul nag, waaye ki nga xamante ni moo leader Pastef bi dafa daal di ëlëb seen xel. Fu mu ne nii dañ leen yéen Sonko da leen tiital, da leen xoqatal. Xam naa ful bi muy drainer moo leen tiital, parce que gis nañ sax ci campagne, maa la ko doon wax sànq.
Man dama ko tiital.
Dafa am ay gox yu nga xam dafay romb ay xaaju guddi, terewul nit ñi dañuy taxaw veiller topp ko.
Seetaan.
Nit ñi jël seen xaalis également di ko jox ay 5000 ak 10 000, naan ko dañ lay jàppale ci seen campagne. Est-ce que tey jii phénomène Sonko tiitalu leen tamit ba yéen fu mu ne nii waa Benno Bokk Yaakaar yéen da ngeen jànnaxe lu ne ngeen di def?
Fel jànnaxe. Boo xoolee ni président Macky Sall di liggéeyee ak ñi mu teg ñuy yeggale travaux yi, xam nga jànnaxe ak bañ a faale nit ki du benn. Sonko dafa dem ba politique tul, dama ko yërëm. Man xam naa li tax ma yërëm Sonko. Man li ma gis yëpp, su fekkee dañ ko envoyé Sonko, man mii sax dama am kersa, surtout magum jëmm mu gis sa bopp di def loolu. Sonko dafa dof actuellement ni. Man xam naa sénégalais yu bari understand ñu lan moo xew. Sonko, wax naa ko, nee naa El Malick wala ñoom ay Bassirou Diomaye Faye dañu waroon ni Sonko ok naaw lii bu xewoon ci dëkk tubaab bi, Sonko quitté na, keneen ñëw pour taxawal Pastef. Parce que li xew, man contre bañu ma Sonko, wax naa leen ko, Macky laa àndal, mais bañu ma en tant que Sonko nit bi, dama bañ en tant que Sonko li mu non, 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 duma ko bañu ma ko.
Ah Coura nag, Sonko moom danga ko bañ. Yow li ngay wax Sonko yëpp nga ni bañoo ko, bañoo ko. Kon li nga ko wax nii yëpp yow noo ko mën a caractériser?
Barki Alxuraanul Karim, Sonko jaraluma dara, mais dama lay waatal Alxuraanul Karim, yéenewu ma ko dara lu ñaaw. Man boobu genre nit laa, mais dafa bëgg sama réew, dafa bëgg jël réew mi. Sonko mu commencé politique, jiiñ di jiiñ di jiiñ di jiiñ, ñëpp ne ah, jàmbar jàngi, kii la ñëpp bëgg ndax mi ngi dénoncé. Ndekete boobu mi ngi nax askan wi. Li ma lay wax ni dafa sérieux de.
Mais ba tey kenn démontré wul que ni mu ngi nax askan bi. Tey la ko askan bi gën a jox bopp, tey lañ ko gën a gëm.
Waaye déglul, nax askan bi waxuma nax askan wi mooy Sonko. Man dama defoon ne nit ku jub la ba ma koy dégg muy dénoncé. Ndekete Sonko am na lu muy def ci suuf loo xam ni boo ci ne woon jàkk sa bët bii tey doo toog fii di wax waxu Sonko.
En tout cas en tout cas en tout cas li ñu nemmee ko mooy c'est vrai que ni dès le départ dafa mel ni bëggoon ngeen leen jël, tënk leen, def leen, rof leen bu baax a baax ci seen poche.
Dafa dof.
Mais loolu réussir leen ko, parce que ginnaaw ba ñu invalider li nga xamante ni moo di seen liste nationale, conseil constitutionnel ñëw daal di koy dëggal. Ñoom terewul campagne bi fu mu ne nii moom mun naa ne ñoom ñoo ci gën a fës guddi ñu toll nii moom, waaye yow ñoom ñooy buzz. Donc fu ñu romb ñoom ñooy drainer ful, ñoom la nit ñi topp. Yéen da ngeen di romb, kenn du leen topp, yéen waa Benno Bokk Yaakaar yi, parce que yow yaa ngi ni déjà laataa ngi ñëw ci sa investiture, yow yaa ngi ne déjà dañ laa investir. Tey ji waroon na la fekk ngay campagne, te yaa ngi toog ci plateau bi.
Mais yow yéen a ma woo, moo tax ma toog, damay dagg micro bi génn dem sama yoon de.
Donc yéen waa xaaral, non, bu la neexee ñun noo xaaral, noo xaaral, ñun moom fii Sénégal, ñun moom fii Sénégal.
Damay dem campagne de. Ok, bàyyi ma dem campagne wa. Garaaw, non, bàyyi ma campagne, bàyyi ma campagne yi, barke Alxuraan damay campagne.
Waaw, mais terewul xoolal.
Ñoom ñoo ma woo may campagne yi, mu ne ma heure bi waroon na la fekk nga campagne yi, da nga war nga toog fii di campagne yi, bàyyi ma campagne yi.
Waaw, mais boo toogee ba tey damay.